Ki alxuraanu karim nga xam ne góor balaa nga koo yeb danga koy ñam. Yow bëree guñu ngeen jël lépp jox ko comme ni ñu defoon Modou Lo.
Waaw, mais loolu sax moo baax, loolu sax moo baax, nañ jël lépp jox Balla, loolu moo baax, loolu c'est normal.
Nga jox ko 1% sax nga jël lépp.
Nañ jël lépp rek jox ko, nañ jël lépp. Xoolal, ñun buñ ñu jox dara, mais en tout cas si kattanu Yàlla, le 20, le 20, incha Allahu rabbi, dinañ jox booy bi cër si lu lépp nag, si kattanu Yàlla. Nañ jël Balla Gaye jox ko lépp, man loolu c'est normal, ànd naa ci. Man loolu noonu ànd naa ci de, ñu jël lépp jox Balla, ànd naa ci, barke alxuraanu karim. Mais incha Allahu rabbi, le 20 dinañ jox cër booy bi.
Waay waaw, xaar ma jël ki la njëkk a ñëw bi, après ma dugal la. Aca baay, ziar nañ.
Waaw, delloo ziar, baa yéen ci jàmm.
Da nga yëngu sama jarbaat nag, waxatoo de te du yoon de.
Ah, kii lu muy wax yow? Non, kii lu muy wax? Pape Mor Lo commencé seetaan Siteu.
Eh, bàyyi sama jarbaat nag waay, bàyyi sama jarbaat nag.
Ba pare bëgg a wax si moom nii nii yëpp, kii xamul Siteu. Pape Mor Lo bi yàgg nii. Bi nga xamante ni
Aca baay, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Waaw, sama gars yi, ziar naa leen ñëpp.
Waaw, yow.
Waaw, doon ziar.
Waaw, ndax yéen ngi may dégg bu baax?
Waaw, ñoo ngi lay dégg.
Mais daa xaw a ay bruit la.
Waaw, fi ma nekk la nag, xam naa maa ngi koy dégg.
Gars yi, tëj leen seen micro yéen ñëpp.
Waaw, maa ngi nuyu yéen ñëpp, di ne boobu ba léegi maa ngi déglu seen waxtaan. Di ne waxtaanu làmb la te waxtaan bi am na solo. Waaye bu ñëpp àndee di wax benn wax rek te dootul nduru débat daal. Faaw keneen ñëw wax leneen. Ak yooyu mooy waral nag ma ne xaaral ma dugg rek wax li ma xalaat ci débat bi.
Waaw.
Ndax boo seetloo démb Tidiane, yow moom balaa dara sax dama lay bëggee bu baax a baax, ndax grand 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 champion la. Te génnee ku la ëpp technique ci làmb moom yaakaaruma den nañ ko fi gis, mais Yàlla Yàlla dogal.
Dëgg la.
Waaw, démb dama déglu sa live ak kii Fadam.
Waaw.
Ma dégg la nga ne Balla Gaye, boo seetloo Lac de Guiers ak Modou Lo ñoo ko gën a danger. Ndax ku ci nekk ci ñoom am na trois wala benn défaite, te Balla Gaye moom six défaite la am.
Laaj bi ndax da ngay wax noonu.
Waaw, ba ma déggee nga wax loolu nag, ma ne grand grand champion nga, amuñu looy wax ñu koy dindi. Mais dama gis ne loolu noonu nekkul, yaakaaruma ne ci loolu la ñuy xool pour xool ku gën a danger sa morom ci ñett ñooñu bëre.
Déedéet, kon déggoo fi wax, c'est que il faut nga dégg fi may waxee, xam nga ñu bëri.
Waaw.
Ñu comprendre fi may waxee. Soo gisee maanaam Balla Gaye moo gën a yomb bëri que Modou Lo ak kii nii Lac de Guiers.
Waaw.
Xam nga li tax ma wax loolu?
Waaw.
Bu dee Lac de Guiers dafay réservé wu.
Waaw.
Bu see Modou Lo dafa am fu mu lay jàpp foo xam te ne danaan doo yegg fii waaye da nga fay yegg yow. Léegi soo ko teree fii làmb day xaw a day tàggatémbe.
Yaa xam.
Par rapport ak Balla Gaye, Balla Gaye boo jëlee seen diggante foo taxaw dana fay fekk na jeex.
Balla xamul lu koy gaañ, du sóor.
Comprendre nga?
Léegi nag man, waaw, dëgg la, dëgg la.
Ñëwal waa, ñëwal.
Ma gis ne nag, ma gis ne, waaw, dégg ma gis ne nag ba nga xoolee ku nekk say defet, nga kii nga gis ne ñoo gën a néew la defet, ndax système bi ñuy bëree peut-être wala stratégie bi ñuy bëree.
Waaw.
Nga gis ne ñoom ak Siteu xaw nañoo méngoo ay stratégie yu bëri. Te nga gis ne Siteu à son âge moom ñaata defet la am? Xaw ma ndax loolu ñoo ngeen ciy bàyyi xel. À son âge.
Tidiane Faye, maa ngi ñëwaat waaye maa ngi ñëwaat.
Waaw.
Nga gis ne Siteu moom à son âge, alors que même stratégie que ñële lay adopté, moom ñaata defet la am? Waaw, ma gis ne tamit nag Siteu ñëpp boobu ba léegi ñu muy bëree ñu ciy génn noonu ñëpp, même si génneewu seen ndam, mais gars yi jàpp nañ ne loolu ndam la ci moom ba ñu koy loué ak lépp. Safay gisee koo xamante ne am na stratégie bu mel ni Balla Gaye, nga xamante ne bu Siteu arrière Balla Gaye dana topp ci kawam, wala bu Siteu téyee boppam Balla Gaye dina tàkk ci kawam. Ñu gis ne Siteu amagul ku mel noonu. Bi ñu gisee koo xamante ne noonu la mel, ñi mu jot a bëree ci ay moromam dafay xaw a am ay jafe-jafe.
Kan ak kan?
Siteu.
Waaw.
Waaw, dama gis ne moom bi mu amee mbër yoo xamante ne maanaam dañuy tàq ci kawam, ñoo xamante ne du ñu xalaat comme ay Lac de Guiers ak Modou Lo, ba mu amee par exemple ku ci mel ni Sa Thiès, da ngay gis ne dafay am jafe-jafe.
Waaw, moom benn boobu rek la.
Waaw.
Waaye booy seet, dama lay gàttalal wax ji, dama koy gàttal pour nga comprendre. Diggante bi Zarko nii la amee, noonu la amee woon tension. Booy seet moog Zarko dañoo bëree ba xeex, bëri xeex, bëri xeex ba li cay am am ko.
Mais boobu dama gis ne Siteu nu mu daan
Diggante ak Sa Thiès, diggante sa Sa Thiès tamit noonu la demee, mais dafa ñàkk ci biir am ci biir ndam, te ñaari combat yooyu moo xaw a ñu bu Balla Gaye bi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, merci.
Mais mooy li ma la wax rek, ba mu duggee ci luur yi, dafa xaw a changé ni muy bëree. Te taseegul ak koo xamante ne nag ni muy bëree moom dana fexe fekk ko. Moo tax may xalaat ndax Siteu amul ay yeneen stratégie lu mu lal. Xam naa nag duñ ko wax fii nii moom, wala yéen doo leen ko wax, yoo xamante ne waaw, ay naxaate lay doon daal, ay naxaate lay doon yoo xamante ne bis bu ñëwee.
Waa léegi ah.
Ñëpp dinañ ko gis.
Léegi bàyyi ko mu daan, non, bàyyi ko mu daan, bàyyi ko mu daan, bàyyi ko mu daan.
Siteu man si sama gis-gis, xam naa ne bis bu ñëwee contre Balla Gaye, suñ doon séentoo Siteu duñ ko fa gis. Maanaam dinañ gis beneen Siteu boo xamante ne dinañ ne naka de Siteu mënee na lii, ndax si ay waxam sax, si kàddu yuy jot a jokkalante rek, yaa ngi ciy sentir ne Siteu mi ngi waxee neneen lu wuteeg na mu daan waxee ñeente des. Waaw, di leen fàttaliwaat nag Balla Gaye c'est quelqu'un dans la lutte, ñuy bàyyi xel ne Balla Gaye waaw champion la si làmb daal.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu daal laa ne woon naa dugg rek.
Mais bëgg nañ ci yow, bëgg nañ ci yow bu baax ndax ndaanaan nga.
Waaw, maa ngi tudd bu baax ci kàddu yi.
Ndaanaan nga, ndaanaan nga trop, parce que fi nga génn nii jafe na mbër génn mbaa gars yi amateur yu bëri duñ fa génn quoi. Balaa maa jël kii ku be kii nga xam ne moo tëj micro, bàyyil ba sa waay kii rek.
Jërëjëf.
Ñëwal.
Waa léegi.
Waaw. Dañ gàttal rek.
Comme sànq li ma la doon wax rek. Comme li ma doon wax, lu gàtt laa lay wax. Toujours toujours ñoo ngi bëgg a wax nu booy bi an lay bëre. Gisoo moom mu ngi nekk di laajte ndax Siteu am na yeneen stratégie. Te loolu du wax. Siteu xoolal mbër yu mu daan yëpp. Siteu, ma wax la benn affaire nag, ay moroomam yëpp dalee na daan, ñu ko fi daan ñoom ñëpp ay magam lañ. Mais num Sa Thiès moom la fi tolloo, ñu nekk ay moroom mu daan ko, mais Siteu ñu mu daan ñëpp ay moroomam lañ. Benn moroomam moo ko fi daan muy kii nii Sa Thiès. Benn moroomam moo ko fi daan muy Sa Thiès. Benn grand daanu ko fi. Benn amul benn grand bu toogu waay si dënnam.
Ay kan sant Yàlla bu baax.
Amul benn mbër bu mag bu daanu gum Siteu. Siteu daanu gu fi kenn, mais tamit kenn daanu gu ko te moo daan Modou Lo. Chaque jour dama si insister. Malick Ngom, Malick Ngom, xoola après boo kiyee si live bi nga dugal ko, ñu maanaam ñu dégg. Gis nga làmb, comme li ma doon wax rek, dafa war a jógee si kumba am nday ak kumba amul nday. Promoteur bu tëgg làmb ji bu dëkkoon jàmm gën, bu dëkkoon fii laa lay wax nii de, Malick Ngom day am complexe ba jox booy bi victoire. Promoteur bu tëgg làmb bi bu dëkkoon jàmm gën fii, Malick Ngom complexe la, waaye day jox booy victoire. Complexe tax mu jox Modou Lo victoire bi, parce que ñoom ñoo tëgg làmb ji, ay gaañ lañ, ñoom a complexe làmb. Gis nga bat Seydina Mohamed, sa carrière yow Tidiane Faye boo gisee mu sooxe loolu, kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Waaw, bàyyi ñu dugal sa waay, bàyyi bu ñu dugal sa waay, bàyyi ñu ko pause café bi nga ñëw. Ñu pause café bi, waaw.
Waaw gars yi, maa ngi ziar.
Ñu ngi ziar bu baax.
Naka coono yi? Di nuyu Alaaji Tidiane.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Wax dëgg Yàlla, lii moom nit ku baax la. Lii moom li mooy modeste, modeste fii la yam. Bu fekkee xam làmb, yaa ñu gën a xam làmb fuuf. Mais sa mbaaxaa tax ngay déglu ñëpp. Loolu moom lañ la ci ñaan, te ñaan la Yàlla, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la xéewal.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, damay xam nga tamit Sénégal nit ku nekk libre nga pour far fu la neex.
Waaw.
Te nit doo tricher. Man dama leen wax dëgg rek, man Balla Gaye mooy sama mbër. Man li ma gëm nag laay wax, sama ngëm-ngëm.
Dëgg la.
Mooy Siteu jour bu combat bi bu taxawee daanu, su bëree daanu, man loolu laa gëm parce que Balla Gaye laa faral. Du ma
Bu taxawee daanu, bu taxawee daanu.
Bàyyi ko mu daaneel, bàyyi ko mu daaneel, bàyyi ko mu daaneel.
Su taxawee daanu, su bëree daanu.
Waaw.
Waaw, bu xeexee.
Su xeexee daanu, man loolu laa gëm.
Kon bee woo ñu bañ a ñëw.
Bàyyi ko mu daaneel, bàyyi ko mu daaneel, bàyyi ko mu daaneel. Bàyyi ko mu daaneel.
Man loolu laa gëm parce que Balla Gaye mooy sama mbër. Mais Siteu waxuma man xaw ma lan la, man du ma ko ne nii lay bëri, du ma ko nii lay bëri, loolu moom la concert, waaye bu ñëwee lu mu indi daanu, man loolu laa gëm. Waaye beneen damay wax dara ci Siteu. Siteu nee naa leen moom yorul jikkoy mbër, Siteu jikkoy wàlli yu la yor. Parce que am na magam buy jaayee fii marché Kër Mbaye Fall. Yàgg na fee ñëw. Zac Mbao boo demee am na benn saal boo xam da nga ko fa daan fekk. Kooku yorul jikkoy mbër, jikkoy wàlli yu la yor. Man dama koy ñaanal Yàlla, maanaam man budul dara sans làmb sans dara. Parce que booy wër taalibe, booy wër nit ku baax, nit ku baax la wax dëgg Yàlla. Mais bu demee ci cadre sport nag, man nag waxu far laay wax, waxu far. Am naa ci droit.
Waxu far laay wax, ci Balla Gaye laa far, te Yàlla na Yàlla may Balla Gaye ndam. Loolu laa gëm, te Siteu lu mu def nag daal, mais bu dul bu loolu jàllee, cadre lamb, bu lamb ji, maanaam affaire de lamb bu jeexee.
Waaw, xam nga nag làmb sport la nag.
Siteu nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, nit koo xam man dama koo naw parce que nit ku baax la, nit te boo ko fekkee saal ba nga xam ne kii taalibe la.
loolu laay
Wax dëgg Yàlla, loolu moom laa am ci lu may wax. Maa ngi nag bëggee bàyyi ma bàyyi gars yi tamit ñu continuer rek.
Dëgg la kañ, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Aja baay, bisimilah.
Nee na ba
Sama jarbaat
nee na bu Siteu ñëwee, lu mu def daanu, bu xeexee daanu, waaye bu bëree daanu. Gis nga lu ñu wax, waaye léegi bu taxawee na waaye te deful dara nag, kon Balla du ko daan. Ah déet, bu bëree daanu, bu xeexee daanu.
Xam nga tos.
Waaw.
Yow ñëwal, wala man yow laa bëggoon nga wax.
Xam nga bu ñu encadré waru sport, su waay dafa wax loo nga xamante moom mooy bëgg-bëggam.
Waaw.
Keneen ki nga xamante itam moo far ci Siteu dafa ñëw wax bëgg-bëggam.
Sama jarbaat.
Waaw.
Doguma la, doguma la, mais même tuuti rek.
Waaw, ñëwal, bisimilah.
Xam nga man ñëpp xam nañ ne man Siteu sama doom la, sama fils la.
Rawal.
Far gi moom nañ ko tegee fële sax, waaye weesu na far sama diggante ak moom.
Exactement.
Voilà, léegi nag lii suñ defee nii cadre sport rek la.
Exactement nag, wax nga dëgg.
Cadre sport rek, dañuy wax sax bu boolewul nag du tàggale.
Wax nga dëgg.
Soo gisee ku dugg ne man Balla Gaye laay supporté, dama koy bàyyi mu waaw yaatal ba mu neex.
Noonu la demee nag.
Bu subaa bu ëllëgee tamit Balla Gaye ak Siteu ku ci bëri ba pare dañuy doon après doon ay xarit rek, loolu la rek, laam loolu la rek.
Lu leer nga wax, lu leer nga wax.
Waaw, loolu.
Waaw, li ma ci yokk mooy xam nga li nga wax nii dafa nekk loo xam ne yow yaa ko confirmé, ndax buñ ñu xooloon tey yow mënuñoo wax Siteu te waxuñu la. Kon dèjà yow boo taalee sa live, xooloo fan si Modou Lo, xooloo fan si Siteu, xooloo fan si Balla Gaye, xooloo fan si Boy Niang, xooloo fan si Reug Reug, ñëpp nga boole, ku ñëw da ngay wax sa xalaat dem. Kon dèjà fair play bi am foofu noonu, dèjà dañ koy jëlee ci cadre lamb dugal ko suñu biir, ku nekk di ci wax xalaatam. Kon yow dèjà yow buñ doon joxe wàllu far dañ koy dindi 100%, amul luñ ciy bàyyi jox la ko ak Siteu, mais yow wone woo ko saa yoo nekkee ci live bi. Amul sax benn live boo xamante yaa ngi dugg ma gis la rek te du ma dugg, mais Yàlla rek a tax may wax. Bu doon far la yow, bu doon victoire la, Siteu nga koy jox, ndax moom nga dëkkal, moom nga xam, mooy sa doom, moom nga àndal di yàgg loo xamante ñun ñi xamuñu ko.
Doguma la, doguma la.
Exactement.
Am na sama grand boo xam te ne mi ngi ci live fi.
Waaw.
Yàlla xam na ne amul lu ma yónneewul te France nekk.
Waaw.
Am na yoo xam te ne sax li mu ko yónnee yegg seegul nii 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 nii, bëggul sax la tudd.
Rawal, rawal.
Supporteru Balla Gaye te pourtant Lamsar la yoroo.
Yow da nga baax rek. Barke Alxuraan Karim, da nga baax.
Mais
Xam nga nit moom doo tricher quoi, li nekk ci moom, li nekk ci yow, boo ko wonee ci table bi teg ko fa, bañ koo manifesté woo. Nit ñi nekk ci ginnaaw dinañ xam ne yow fii nga féete te terewul dinañ la ko waxal. Loolu mooy àdduna. Xam nga waa jooju nekk fan si Balla Gaye tey, man presque mën naa jàppal sax man mi gën a tuuti, man fan si Balla Gaye laa, mais man mën naa wax ne man maa ci gën a tuuti. Mais man sama bopp sax xaw ma benn cofeel, xamuma sama cofeel bii det ci yow fan la toll, te man mosuma laa teg bët. Dama la daan supporter ci làmb rek, bëgg la ci làmb. Tey ba tey nag yow ma ñëw tey ba ñuy chaque jour saa yoo laay fee ma ñëw dugg ci bokk nga bàyyi ma ma sànni sama xalaat, kon tey lay gërëm rek. Waaw, mais buñ génnee cadre boobu ñëw ci cadre làmb, comme li suwaay wax sànq, ku nekk am na foo féete. Mais wax mbaaxu jàmbur itam bu mu la teree yow sa bopp noonu, yow xam nga wàññiwul dara ci sa mbaax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais Siteu ci boppam amul.
Salaamaaleykum. Yéen a ko waxal, ah man moom mënu maa décider si ay xaalis ñaata ak nangam nangam. Mais lii lim na taxaw ne jonn moo tax fi mu toll nii ma ne nañ ko envoyé 150 000.
Waaye tëjal, tëjal sa micro yow.
Bu weesoo lii, leneen lu mu si waxati, man xam nga lan moo lan laa mënta kii mooy tey jii ngeen wax ak moom benn mbir ba pare bëgg ma.
Ñëwal.
La nga wàcc yow.
Ñëwal, waaw.
Waaw, xam nga Siteu ñun mënuñu koo minimiser ci loo xam ne moom Siteu defu fi dara, loolu mënta ne.
Déedéet.
Ndax xam nga ne ku deful dara doo bëre roi des arènes. Doo bëre ak Lac de Guiers. Ak fi nga xamante ne jaar na foofu bu egsi ci Balla Gaye. Kon dèjà Siteu, ñun li ñu mën a wax mooy que ni Balla Gaye bu xeebee Siteu am na combat, bu ko xeebul am na combat. Mais dafa am loo xam ne man du ma moom laay xel di nangu ba léegi, man moom laay xel di wax mooy soit mu nekk stratégie la, soit mu ñàkk nekk stratégie Siteu bi muy teg. Mais quelles que soient les conditions, man li ma bëgg ci niveau bi Siteu tollu léegi, ci niveau bi mu sot tollu léegi, ak mu xoolee ñi koy fete ginnaaw, li nga xam ne moom la leen di convaincre loolu la leen di wax, loolu la leen di imposer, bu ñooñu gëm loolu, yaakaar ni Siteu ku mu jàpp tey da la war a Woone ñëw imposer li muy mën ci yow. Loolu lay wax à chaque fois. Il faut que moom muy démonter loolu, yow ñun ñi ñun ñu ciy mën a gis. Dès que nag mën na di ñàkk démonter loolu, def camouflage ba daan ki nga xamante mooy adversaire am, loolu dañ koy nangu. Mais quant à loolu buñ ko génnee, moom nit ki mënoo di bëree nekk petit ci suuf, di dem, di dem, di dem ba sës ci kaw. Ñi nekk ci kaw ëppaleetuñ la dara. Kese yu ñuy laal moom ngay laal, say supporter yaa leen ëpp supporter déjà. Yaa ngi dégg? Kon quant à yow, boo leen woonee lii démonstration, na nga taxaw sampee noonu. Man foofu laay waxee. Voilà, mais combat bi moom, Balla Gaye, ñun ñi far ak moom sax, ñun ñii dañuy wax rek te Yàlla tax. Ku sañoon Balla Gaye mooy daan Siteu sans mu yéex, mais terewul ne ñun li ñu gëm dañ koy wax à chaque fois. Combat bi man amul Balla Gaye, amul keneen, moom la. Loolu laay wax chaque jour. Siteu, ku ci ku ko fontuloo nii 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 ci combat yi, ci grand yi nii, di nga ko bëgg a daan te doo ko daan. Li may wax loolu rek la. Maa ngi lay dégluwaat.
Mooy li ma lay waxaat rek, li ngeen di bëgg mu bëree, Siteu du ko bëree. Yow maanaam sa bëgg-bëgg ngay waxee, da ngaa bëgg Siteu taxaw di rayante, jaay combat am, di falax falax di nga contrôle moo Lac de Guiers. Loolu moo ko naroon a dal maanaam si minute di mujj yi, jaay combat bi farax faraxee. Ni ngeen bëgg mu bëree du ko bëree. Siteu bu ñëwee ba liir géew gi, xam combat bi nu mu laaj, noonu lay bëree. Nekkul seen bëgg-bëgg lay bëree. Il faut ngeen comprendre loolu. Yow mii bu añ jotee ngay dem di añ, plat bi nga bëgg ngay jël añee ko. Jeex na, c'est simple. Ni ngeen bëgg mu bëree du ko bëree. Siteu nu mu bëgg a bëree lay bëree. Ñun ñi nga xamante ni ñooy topp si ginnaawam ak di supporter am, jàppal baay, xam nañ bu baax yéen lu ngeen xamul. Moo tax dañ leen di bàyyi ngeen di wax seen bëgg-bëgg, parce que wax sa bëgg-bëgg aayul. Làmb ku nekk ak sa gis-gis, wax leen seen gis-gis, mais teewul ñun bu ñu bëree seen gis-gis. Léegi bu bëreewul seen gis-gis, léegi ngeen ne mënul bëree.
How you doing? The car in here. Yeah, no, the back, the James, yeah, the Range, yeah. It's here. Look this.
Xam nga laa bëgg.
Tidiane Faye.
Okay.
Xam nga laa bëgg fan Balla Gaye waa Guédiawaye.
Ah, thank you.
Sama jarbaat, tëjal sa micro, tëjal micro yi. Bàyyi, bisimilah.
Up. Ah. Go ahead.
Allo.
Tidiane Faye.
Waaw, ñu ngi ziar.
Xam nga
Ngi ziar, yaa ngi jàmm?
Waaw, nice. Sant waay.
Naka Lamsar?
Ñu taw feex, lépp jàmm.
Ni si jàmm baax a baax.
Alhamdulilah.
Dina xamoo ko waaye xam naa la, xam na la moom.
Waaw, mën na nekk de.
Waaw, Lamsar foofu laa dëkk, fa laa yàggee, fa laa yaroo, daara jooju laa jàngee.
Macha Allah.
Këyam Sëriñ Galas.
Waaw.
Sëriñ Cuuraay.
Serigne Cuuraay, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Gàlle boobu laa dëkk, sëwru mu sama papa la.
Ah, ok.
Yaa ngi jàmm baax a baax.
Sant bu baax, lépp jàmm.
Di rafetlu live bi ngay def chaque jour.
Dëgg la, dëgg la.
Waxtaan am na solo trop. Waaw, di ñaan Yàlla champion bi rek, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amiin waay.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ñu ñoom ñu ngi si gannaawam. Ak suñu ñaan.
Tidiane Faye.
Waaw.
Wool waa Géejawaay ñu dugg live bi mën a neex. Fu mu toll man sama yaram dafa tàng instant yi nii.
Léegi yow loo bëgg? Lan nga bëgg yow?
Man Mënu maa wax ak moom si làmb lu bëri, parce que moom na xamul làmb. Nu muy waxee nii, ku xam làmb du ko waxee. Moo tax ma bëgg waa Géejawaay ñu nekk ci biir Balla Gaye ñoo ñu dugg.
Waaye sama jarbaat bi ngay wax loolu waay.
Damaa xam Balla man, damaa xam Balla, xam Siteu.
Yow da ngaa far, xamoo kenn, da ngaa far.
Maa
Ngay naan damaa xam Balla, damaa far. Da ngaa xam lamb. Xamoo
Ba nekkee xale ba léegi si làmb laa ne.
Yow wallahi azim, xamoo dara ci lamb ngay wax lan yow.
Mais yow xamoo ma.
Yow xamoo tus, dagg billet dem seetaan rek nga xam si lamb ak seen xalaatu bopp.
Sa gis-gis nga wax.
Waaye yow da ngaa xam lamb, yow da ngaa xam lamb. Ñun ñi nga xamante ñun ñi nga xamante dañoo dugg ci lamb, wër a wër fu nekk, jóge ci wër boobu noonu, bu dee benn 10 000 francs sax ngemb nañ ko lekk ko ci lamb. Nga ñuy wax ay da ngaa xam lamb.
Fan su Balla Gaye bi ñëwaat na.
Voilà, man li ma si lekk ëpp na 10 000.
Fan si Balla Gaye bi nga doon laaj.
Nga ne?
Man li ma lekk si làmb ëpp na 10 000. Man dama daan tëgg làmb, mbër bu ne tëggal naa ko làmb, mbër bu ne.
Waxuma la tëgg, waxuma la tëgg de, waxuma la tëgg de. Dama laa ne ñun bu dee bu fekkee ne sax lu gën a tuuti si lamb muy 10 000 francs, ñun ngemb nañ ba bëre ba jël ko. Nga ñuy naan ay xamoo lamb. Yow da nga xam lamb.
Billaa xamoo làmb.
Waaw, mais ma ne wuy ma.
Nga xamoo làmb.
Gars yi, gars yi.
Yow yaa ne yow kii ni muy waxee nii dafa mel ne xamul lamb. Wool waa Géejawaay, écurie Géejawaay, ñi xam lamb ñu ñëw, du loolu nga wax?
Waaw, ñu xam làmb nañ dugg wax.
Exactement, loola tax ma ne la nag ñun lu mu tuuti tuuti bu dee 10 000 francs sax ngemmu nañ bëre ko.
Taxul nga xam làmb. Xoolal.
Waaw, léegi
mën a bëre taxul nga xam làmb.
Bu leen personnalisé débat.
Débat bi bu mu yem si yéen ñaar.
Non, il faut que ñu sabal, il faut que ñu sabal ko man ak moom ba pare ñu doog ko bàyyi.
Non, xoolal, dañoo war a dugal.
Non, kii il faut que ma attaqué ko.
Bàyyi ma waa Géejawaay ak man.
Sama jarbaat yaa ngi ruube de te waroo doo ruube sama.
Non, Tons, kii il faut que ma kaji ko ba pare mu doog ñu doog a bàyyi keneen mu ñëw.
Ñun kenn duñu jogaatee.
Bàyyi ko waa Géejawaay.
Ñu dañoo xam làmb, toog si làmb.
Non, fii MC.
Waaw.
MC, yow boobu ba léegi maanaam yow analyser woo lamb quoi, yow.
Analyser wul lamb de, waxi faram la fi wax dinaan de.
Ah, yéen da ngeen analyser.
Ah, man moom boo seetloo man.
Xoolal, bu ñëwee si analyser, man ma analyser leen làmb, mais comme ni ngeen di waxee nii noonu rek man laa leen di tontoo.
Mais loolu dañ koy analyser fii, nit ñi dégg analyse lamb mën a ñëw, mais yow boo analyser analyse far, nit ñi am na ñoo xamante duñ ci bëgg a ñëw ndax duñ la bëgg a fekk si loolu.
Yow. Waaye yow nooy analyser nii?
Maa ngi lay dégg.
Li may analyser.
Yow sa bëgg nga analyser de.
Aja Tons, baal ma xaar tuuti, comme yow moom luy déranger moom yaa ma gën a xam. Yow ceeb bi daa ëpp trop. Baal ma xaar, yow moom dama la xaw a rus quoi, baal ma bàyyi noonu rek.
Waaw, bàyyi noonu, bàyyi noonu.
Kañam Pape.
MC, li tax ma ne da ngay analyser yow far. Dama dégg nga ne su koy biir wax Siteu ni muy bëree. Maanaam kenn du ko wax ne noonu ni muy bëree daal, loolu d'accord naa ci, kenn du ko wax fii nii ni muy bëree. Moom stratégie bi mu teg ba noonu moom lay bëree, ñun dañ ciy d'accord ak moom. Mais man sama xalaat man Siteu moom ci boppam moom récent sortie yu nga xamante ne moom la mujjee def, muy moom ak ñi ko ëmb ak ay supporters am, bu ñu toogee waxal yàlla rek xam ne Siteu maanaam waroon na mën a daan ku ci nekk ci ñoom ñaar ñooñu noonu. Donte contre Modou Lo, man d'accord naa ne moo daan Modou Lo contre Modou Lo. Man Siteu wax dëgg yàlla ànduma ak moom, ndax man Fass laa dëkk, Ada Fass mooy sama mbër, mais dama d'accord ne Siteu dafa daan Modou Lo, ndax loolu bu doon keneen ak keneen dinañ jox victoire Siteu. Mais dama gis ne Siteu ni muy bëree nga xamante ne moom lambam bu jeexee gars yi dañoo war a taxaw tëjoog moom ne ko Siteu lii ak lii ak lii, parce que ñu muy bëree ñoom ñëpp kenn ëpp ko ci doole, kenn ëpp ko ci doole, man gisuma ko ci ëpp doole. Kon nan moo waral ñooñu bu ñu ñëwee di imposé wu si kawam, moom muy dellu ginnaaw di bëree noonu? Loolu dañ koy bëree koo xamante ne fi mu ne moo la ëpp doole la ñuy wax wala yooyu, mais koo xamante ne fi mu ne yéen a tolloo doole, lan moo waral Siteu di bëree noonu te sachant que kenn ëpp ko ci dara ci li ñuy def ci biir géew, kenn ëpp ko ci dara ci ñooñu ñëpp, kenn ëpp ko ci dara. Kon lan moo waral ñooñu bu ñëwee di imposé wu, moom muy def, moom muy reculer? Looloo ma jaaxal man.
Voilà, teel.
Ñu teg ko ci làmb rek te bañ a far.
Waaw, voilà, lii boo ko waxee si làmb dinaa la far, mais boo waxee leneen ma wax leneen. Gis nga ko génn bi contre mook Modou Lo laa d'accordul boobu noonu, mook Modou Lo noonu d'accord ma, mais mook Lac de Guiers ma dama d'accord, te waa Sénégal dañoo d'accord.
Léegi pour ma leeralal la diggante moom Modou Lo, seen génn yi ñuy génn, booy seet Modou Lo benn sortie délibéré la fa am, Siteu am fa ñaari sortie délibéré ak benn non combatif, maanaam benn combat boo benn avec kii boo xam avertir boo xam te ne ñoom ñaar bëriwuñu. Loolu moo nekk trois avertir. Waaw, loolu moo tax moom moo nekk trois avertir yi nga xam ne moom la Siteu jël, Modou Lo jël ñaar. Xam nga diggante bu nekkee kenn bëriwul, bu nekkee kenn bëriwul, kon làmb ji si 5 minutes, c'est cinq avertir lay jeexee. Mais boo jàngatee tey di diggante moom Modou Lo, lu Siteu ak Modou Lo, 10 minutes lañ bëri, mi-temps 10 mi-temps bëriwaat 10 minutes, temps bi jeex. Modou Lo gagné ko si par point. Point ñaari may ma yegal rek. Par point ñaari sortie la def. Modou Lo def benn sortie ak benn combat, benn non combatif. Lii mooy problème bi. Xam nga diggante boobu noonu da ngay dégg ñu naan day daw, day daw, day daw bi lépp lépp lépp, parce que Modou Lo li mu bëgg si avantage am, Siteu duñ ko may, parce que man ndaama laa, su may bëreeg njool li si avantage mooy ma gañe ko, combat rapproché moom arrangé, parce que su nekkee dama ko jegee moom du am avantage si man. Waaw, léegi nag ñun mënuñ xam loolu si
Ba làmb ji ba arbitre sifflé.
Waaw.
Ba arbitre sifflé. Ñëpp ba si ni Siteu entamé combat bi mooy maanaam Recul stratégique, Modou di dox ci kaw, mu koy dóor arrêt gauche xaw ma arrêt droite, di ko limité, di touché Modou Lo te Modou Lo du ko touché. Ñëpp gis nañ stratégie boobu. Mais yéen ñëpp nee ngeen Modou Lo dem na ba sonn bay naan ndox mi, ñëpp gis nañ ko si télé bi ak ñi demoon stade. Mais Modou Lo, mais foofu noonu bi ñu seetaanee ba mu yegg foofu, man sama gis ah, même daan bi ko Siteu daan ci biir noonu, ah, maanaam recul bi mu continué woon di def moo ko waral. Te yaakaar naa ne man tolloon nañ koo xam ne ci combat bi ànduma ak Siteu de, ma leen koy rappelé. Mais
Waaw, mais da ko waroon jàpp daan ko.
Tolloon nañ koo xam ne ci combat bi, maanaam Siteu waroon na dem imposer bërëb boobu noonu, jàpp ko daan.
Saa yi xoolal, xoolal.
Foofu noonu.
Loolu wax laay dëggal.
Bi làmb ji commencé, Modou Lo ëpp ko doole.
Yow bàyyil kii mu wax ba pare, yow da ngay tëj sa micro bi nga bàyyi kii mu wax ba pare, voilà.
Kii moom waaye day revendiquer wala day géré wala lu muy def nii?
Waaw, MC, dama ne ba arbitre sifflé, ba arbitre sifflé sax Modou Lo ëpp doole Siteu. Waxuma laak nag bañ demee ba Modou Lo sonn. Kon Siteu moom maanaam lu tax bëggul ci kaw Modou Lo jàpp ko daan ko, moom foofu la sama wax, loolu lay wax.
Waaw, loolu dëgg la. Xoolal, xoolal, si diggeegu la ko waroon a daan. Siteu boobu ba mu demee ba Modou Lo sonn, si diggeegu la ko waroon daan. Mais Siteu dane man damay songi Modou Lo. Père Maxi ne ko boo ko songee mu daan la, nga yàq sa làmb. Te Siteu Maxi moo ko indi fu mu yegg. Gis nga nit da ngay dégg ndigal.
Xam nga li waral loolu noonu. Xam nga ñaar lamb ñaar a koy def. Donte nag avantage Modou Lo moom mooy day actionné ci Siteu pour se song.
Waaw.
Léegi nag te avantage am moom mooy que tey jii nii mu am distance ak moom, parce que lamb ji lu mu météo météo, Modou Lo du songu Siteu tamit.
Déedéet.
Est-ce que gis ngeen beneen fu Modou Lo seen songu Siteu amul si lamb ji?
Modou Lo moom day xaaju rek, day xaaju.
Léegi intense.
Day xaaju dóor ay rafaar bëgg booy bi song ko.
Pour mu song ko. Loolu problème bi daal. Il faut ñu comprendre loolu quoi, parce que doo yóbbu benn mbër.
Am na lu bëri ci combat boobu, mais
doo yóbbu mbër dama Damay expliquer waaw.
Yaan Fay. Yaan Fay, ku bëgg a songu mbër, ku bëgg a songu mbër waaye du déclenché, waaye nu Modou Lo di déclenché. Ku bëgg a songu mbër du déclenché nu moom, maanaam nu Modou Lo di déclenché. Wala dafay déclenché Mel ni kuy songu te songul.
moom da lay attiré si moom. Déedéet, dégg li ma la wax. Modou Lo dafa nekk mbër moo xam te ne ñi nga moom ci bëreem da lay attiré pour nga dugg si biiram.
Jeex na.
Léegi nag moom li avantage mooy da lay sëkkatal, waaye sëkkatal bi yëpp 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 day miir nga yaakaar day songu songu.
Songul de.
Léegi jant boo déclenché pour songu bu nit nga ñu def Boy Niang. Boy Niang daa déclenché songu.
Mu mbaar ko da ko bàyyi ba Boy Niang encadré ko.
Léegi nag boo Boo bu dee Siteu mooy gën a garaaw parce que Siteu dafa njool.
Dafa njool.
Bu déclenché pour songu balaa yegg suuf mu da koy kat.
Modou Lo moom champion la, mais xeetu bëri bi muy bëre xeetu jaxase la ak àdduna la. Moom
Ah, loolu yàggee nga ñëw de.
Non, ba tey ànduma ci Siteu de, ba tey ànduma ci.
Non, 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 man Ñëw ma la nga ànd ak moom, mais Modou Lo, Modou Lo.
Dama la ne. Li muy bëree xeetu jaxase la ak àdduna la, day xàcc di ñëw ci yow, mais du xàcc mukk jàpp la.
Voilà.
Dóor la def ngay arrière, su ko defee ñu ne yow yaay arrière, yow mii di njool bi.
Boo reculer mu taxaw. Wala day xàcc ñëw si yow di daw, boo reculer mu taxaw.
Mais dama gis ne Géré na loolu. Siteu macha Allah géré na loolu ni ko ay magam géré wul wee, géré na ko ba utiliser Modou Lo, ba Modou Lo di dox mel ni kuy tërëf. Waaw, jàpp ko daan ko.
Wuy ma.
Mais
Maxi Margan moo freiné booy bi.
Di arrière.
Et Siteu wax na ko, Maxi Margan moo ko freiné.
Waaye yow.
Balla Gaye nag du si Modou Lo de.
Kuy bëre da ngay
Freiné wul Samba, freiné wul Demba, sa mbër bi moo daw. Voilà, mënoon na daan, mënoon na daan Modou Lo foofu noonu.
Siteu wax Maxi Margan wax Nga ne liiwul kenn. Yow daal li ma la wax moom moo la naqari. Demal jàngi làmb ba xam ko, xam mbëri, xam qualité bëre. Bëre ku nekk sa ndoxtu bëre, nga xam kii nii lay bëree, kii day contrer nii, kii day defee nii. Ñu ne gi yow bokkuñu. Sama enfance ba léegi ni ma toll nii si làmb laa ko def. Nekk naa sax journaliste di waaye tamit nag maa yow bokkuñu si làmb.
Gaay yi, wuyu ma, heure baa ngi jot, heure bi mu ngi jot quoi. Dama bëgg ngeen may ma ne gars yi, heure baa ngi jot ah.
Nga ne Balla Gaye ak Siteu.
Foofu ndox du bëre.
Waaw, yow Balla Gaye ngay comparé ay Siteu ak ndox.
Li ma lay wax nii. Xoolal.
Moom laay laaj quoi.
Ban kele la Ban kele?
Xamul ndox du bëre.
Léegi Déglu ma fii à part Papa Sow.
Am ngom nii. Am ngom nii moo xamul ndox du bëre, xamul ndox du bëre.
Waa déglu ma rek. Déglu comme dag maa laajte. Dag maa laajte, léegi dafa am li ma la bëgg a laaj.
Ah waaw.
Contre Papa Sow bii mu mujjee daan Papa Sow.
Waaw.
Pivoté bi mu may Papa Sow boobu noonu daan ko. Léegi yow ban kele nga xam ne yow boo xam mën nga ko comparer ak kele Balla Gaye daanee mbër ak Siteu génne ko, ban la?
Loolu mooy mbusulu.
Lu ko Siteu daane doo bàyyi, moo bàyyi Papa Sow ba mu solu tàngi ba mu fees, mu daal koy musul. Waaw, saa ñu dañoo xam làmb.
Loolu daa ma nga ko mën def.
Yow de Yow.
Rouge Bordeaux. Daan na fi Rouge Bordeaux jël bu rëy. Daan na fi Rouge Bordeaux.
Yow de Yow de bu ñu
Loolu daa ma nga ko mën def.
Rouge Bordeaux ndaama la.
Bu ñu geewaloon ma jënd tangalu, ma jënd paquetu tangal, doo màcc benn, man ak yow.
Non, man moom man nga maa daan parce que man damaa def soog ñu feere sama benn tànk, mais xam laa lay wax, man waxuma la mën de, xam làmb xam.
Waaw, mais
Entraîneur bi taxaw ci seen waaye di entraîné mënul fubal, dafa xam fubal.
Waaw, sama gars yi.
Waaw.
Man moom man damaa daan ba jéggi sama kaw, loolu amul problème.
Léegi Affaire bi heure jot na quoi. Bàyyi ma jël sawaay, xaw na yàgg si ligne bi te waxul moom tamit.
Waaw.
Supporteru Balla Gaye bi rek.
Ah gars yi, mooy loolu, dama leen
Ba pare nga ñëwal ma ci différence bu bëri quoi, Balla Gaye.
Dama leen di bàyyeeg.
Voilà, waaw.
Bu jour ba bu ñëwee ñu jëf jëf ji.
Alors.
Xam nga combat Balla Gaye bi Siteu nekkul làmb joo xam man gaw ma dinañ bëri 5 minutes yi, 5 minutes. Man gaw ma ko, man sama xalaat quoi, sama gis-gis.
Parcelle waxoon nañ ko.
Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Li tax ñaan Balla Gaye dafa neex a daan mooy Balla day ñëw bëre si te Balla du sóor.
Balla du.
Balla nekkul mbër buy xaar.
Sóoraale.
Du sóoraale.
Buy.
Buy xaar. Buy xaar.
Du sóoraale, Ok.
Balla du xaar mbër. Te Siteu tamit tëlewul bëre parce que Siteu ku yàgg seetaan ay combat am. Siteu ba muy bëre combat Mame Balla, moo bi ko Mame Balla di daan Demba Diop, seetaan naa ko.
Te tànnu mel noonu la ko Siteu daanee mbapat fii Biafra fii.
Ba muy Ba muy bëre ak naxa naxa.
Maanaam làmb jooju man maa ko tëgg.
Waaw, déglu ma ñëw, waaw, da nga may déglu.
Fii nii waaye.
May ko mu yeggal, may ko mu yeggal, may ko mu yeggal, may ko mu yeggal.
Ba muy bëre ak naxa naxa, ba muy bëre ak Farasier ko, xam man yàgg naa seetaan Siteu.
Waaw.
Yàgg naa seetaan Siteu te Siteu xam naa ko, daan na fi ñëw. Siteu borom baax la, loolu moom duñ ci wax, mais ba dama la wax ci cadre làmb. Siteu avantage bi mu amoon ci Modou Lo mooy day Modou day arrière, Modou Lo ñëw mu cokkaas ko droite bi xaw ma gauche bi, freiné Modou Lo. Parce que Modou Lo ndaama la, mais Siteu moo sut Balla Gaye, mais lim sutee Balla Gaye nekkul yenn suti, sutee wu ko lu bari.
Mais xam nga lu ma lay laaj yow.
Waaw.
Combat bu gaawee ku mu arrangé ak bu yéexee ku mu arrangé?
Bu gaawee Balla Gaye la arrangé, bu yéexee Siteu la arrangé.
Voilà, man loolu nangu naa ko.
Waa léegi ma laajaat la beneen.
Parce que Siteu isa xam nga Siteu contre attaque la, Siteu dafa mën a tenir bëre. Siteu bërekat la de.
Waaw, ma ne ma laajaat la beneen.
Waaw.
Dama lay laajaat beneen rek, beneen laa lay laajaat.
Ay ca waaw.
Ñoom ñaar bu ñu jàppante ku ëpp avantage?
Kuy ab avantage Siteu.
Beneen laa lay laajaat mu jeex.
Waaw.
Yaakaar nga boobu daw jël tànk si làmb ji?
Balla Gaye su ma doon bëre moom dama ko naan.
Ndax làmb ji yaakaar nga si daw jël tànk, dëgg tànk, jël tànk?
Mais waaw, xam nga làmb lu nekk mën na cee, mais Balla Gaye su doon ma su ma ko yeewoon dama naan bul jël tànku Siteu. Parce que Siteu mbëru tànk la.
Merci beaucoup.
Xaaral ma ñëw.
Kontaan naa si.
Xoolal, gis nga si maanaam ma wax la ne Balla Gaye système bi muy bëre dafa arrangé Siteu. Parce que Siteu contre day bëri, Siteu day song, mais Siteu contre attaque la, parce que boo xoolee combat mook Zarko dafa bàyyi bëre beeg Zarko. Zarko bëri mu bàyyi ko mu daan ko. Yaa ngi dégg?
Yow may benn chance. Waaw.
Mais man su ma doon baal su ma doon bëree loog maanaam su ma doon Balla Gaye dama ko naan Siteu xaaral loxo bi jóg, bu loxo bi jógee rek nga jiwoo la ak moom. Mais bul daw di jàpp ngeen, bul daw di jàppante ak moom, da nga koy cokkaas mu xeex. Siteu loxo bi jóg rek nga daw jiiloo ak moom. Ci loxo bi bu jigee rek mën nga cee fël wala nga fiile ko wala nga am noo bëre ak moom. Mais su fekkee bëre jàppante xaar wala bëre jël tànk yooyu noonu, loolu avantage Siteu la parce que Siteu bërekat la.
Dëgg la, mais kontaan naa parce que heure bi dafa jot.
Saa waay atte na laa mujj quoi, may wut rek saay saay. Moo atte làmb ji yëpp.
Saay man dama xam làmb.
Waaw.
Man dama xam làmb.
Moo tax Moo taxit moo tax xola.
ci moom bu baax. Kontaan nañ bu baax.
Moo tax waaye ñuy jël ñi lépp di ko jox Balla, ñooñu dañoo xamuñu làmb. Buñ déggee li nga wax nii, ñuy jël lépp di ko jox Balla, ñooñu xamuñu làmb. Aca yow kon.
Mais looy tàggoo, looy tàggoo, looy tàggoo?
Ah, maanaam di sant ñëpp, di jégalu Pape Ngom moomu xamante ni xam naa nag waaye daf xaw naa Waaw, xaw naa di mer, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, di wax ni ñun moom dañuy kaf foo ak ree rek.
Sama jarbaat. Sama jarbaat, sama jarbaat la.
Waaw, voilà, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, ndeysaan.
Moom sama jarbaat
Xam naa ni moom daa ko bëre fop parce que sa jarbaat la, yow da ngaa mën a bëre, man mënuma bëre, man damaa xam làmb. Ñu ngi koy jégalu waat.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Pape, ñu ngi jégalu bu baax, di jégalu waat, di jégalu ñëpp ñuy bàyyi xel ak di ñu déglu. Bu dekkee Wax nañ fa lu débordé, ñu ngi baal ñëpp ak waaw di leen wax ni.
Non.
Wan la.
Cadre sport rek, cadre sport.
Voilà, billaahi, man moom loolu laa fi nekkal moom. Man moom maay ambassadeur banlieue bi yëpp. Fu mu toll nii, bu Balla doon nekk di bëreel ñeneen ñu newul, waaye si banlieue bi, man si Balla laa jëm. Booy banlieue la.
Dëgg la.
Wasalaam.
Jaajëf, bëgg nañ baax.
Ok waay Tidiane, lépp rafet na.
Jaay, kontaan nañ baax. Allo maam, ziar nañ. Muy ziar de.
Oui, Tidiane, naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
Oui, man la Ado.
Xam nga fi yàgg moo tax ma ne xaaral ma dugal la.
Waaye damaa dégg seen débat bi rek moo tax mu ne xaaral ma dugg.
Daw dugg de, walaay fekk na boobu ma bëgg a jeexal affaire yi.
Oui, gaan.
Mais yow dugal rek, yow participer rek.
Waa jooju moom mu tudd xaw ma daa bëgg Balla Gaye rek.
Waaw.
Mais xam nga ne 33 du moroomu 3.
Déedéet.
Waaw, Balla Gaye lu mu amoon yëpp def na ko.
Maanaam su ma la bëggee dégg, da nga bëgg wax Dakar du saf safaat.
saf Safaat, yow xam nga li may wax parce que yow contact.
Non, yow sama jarbaat day xuloo, sama jarbaat day xuloo yow.
Waaw, parce que xam la moo tax yow xam nga Siteu bu baax. Kenn du la ko présenté.
Dëgg la, dëgg la.
Yow xam nga Siteu lu mu mënee ak lu mu mënut. Mais kan moo fi teewoon ci làmb ji? Modou Lo. Siteu da koo daan.
Waaw.
Da koo daan jël bu leer, manuel bu amul fenn. Te lu Siteu def Modou Lo, bu ko Modou Lo defoon Siteu, ñu jox ko victoire.
Yàgg na.
Kon nag moo tax waa ji sànq xamul Siteu. Yow xam nga Siteu bu baax, man du ma ci wax lu bari. D'accord, mais en tout cas li ma la mën a xamal mooy Balla Gaye daf yeboo bu def attention bu baax ci tarkindaa bi. Waaw. Ndax xale bi màgg na de. Boo xoolee combat am bu mu jugee, nga xam ne Siteu tey gën na développé. Maanaam Siteu tey gën na am staff bu baax.
Mais Ado, est-ce que xam nga ci te cëppam bi Dakar fii mbaa Sénégal fii? Loolu
Non, loolu beneen affaire la, ñu ngi koy waajal pourtant démb.
Ñoom ñaar ñoom seen retour fii
Waaw, dina doy waar. Balla Gaye bu yaakaaree ne moo mën Siteu, day nax boppam.
Ah, loolu moom amateur sax gëmuñ ko.
Yow yaay làmb, yow buñ ne làmb yow la ñuy wax le professeur. Man seetaan naa sa mbapat, seetaan naa sa arène, façon kele bu ñu naa ko nga daanee ko mbër.
Fekkee nga ci
Mi ngi may rappelé sa combat ak Boga terrain Ndiassé.
Oui.
Wala jël boobu.
Bi mu
Waaw, bi mu diwoo okre bi. Non, loolu beneen affaire la.
Wallaay dëgg la.
Yow tamit nga gore lool, jël gàtt bi ñu feet gaa yi bëggee ka ñoom Seex si kaw, du ma ko fàtte mukk.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Moo tax waa ji sànq bu yaakaaree ne Balla Gaye boobu moo fi nekkaat ba léegi, day nax boppam.
Non, dem na yëngu ji nag, dem na entraîné ji de, dem na entraîné ba ñëw.
Xoola Siteu Zarko, Siteu ñaata kele la am? Siteu ban Zarko ban mbër moo ko gën a ës? Siteu lu mu ko daane.
Dëgg la.
Mais ñu ngi rafetlu affaire bi gaan ma bañ a jël temps bi bàyyi.
Waaw, bu la wax dara, yow ñoo kontaan nañ bu baax.
Kontaan naa le professeur.
Jaajëf.
Waaw, yow moom yaay làmb.
Aja aja Ado.
Jaajëf.
Jaajëf la gars yi, bëgg nañ baax. Waaw, fair play rek comme gars yi, ah, comme ni ñu koy defee chaque jour. Tey xaw nañ kii sax naaje, waaye nag nekkoon si yenn yitte yi ñu defoon rek, incha Allah rabi suba ci heure bi rek, incha Allah rabi encore suba sax mën nañ xaabaabal bu baax a baax a baax. Te suba ci heure bi, incha Allah rabi. Gars yi, maximum bi tapotage, ñu tàggoo nag, ah, tapote leen ñu nekk si kii bi, tapote leen ñu tàggoo ba toog ci tuuti rek. Des fois day foo ngeen ñu xam ne làmb bu boolewul du tàggale, sport la rek. Looluy problème bi mooy seet Siteu ndaanaan la ci làmb, ndax li mu def fii tey kenn du ko bañal ndaanaan la. Waaw, maa daan paasaw rek mënu ko weesu. Waaw, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen yeneen. Boo andee Balla Gaye teg ko moom non contestable ci 25 ans nga jël roi des arènes, non kooku mënoo ko bañal ne mën na daanaan la. Waaye da di làmb moom boo cay dem ñaari victoire, ñaari comme ñaari victoire mooy dugg, waaye benn rek mooy génn.
Chaque jour li ñuy wax moo ci nekk, làmb reenu ñaam bi la. Li nga yaakaar rek, des fois da nga koy yaakaar, boo yeggee doo ko fekk. Moo tax ñu ngi kontaan bu baax si yéen bi ah, ziar bu baax a baax, kontaan nañ ci déglu beeg teew.